Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet yi, mbaa na nga am tawféex. Maa ngi leen di dalal si sama chaîne YouTube Wes Show TV wala suñu chaîne YouTube Wes Show TV, comme ni ñu koy faral defee chaque fois, di béggee ñu bees ñi, béggee ñi dabe woon, béggee aussi tamit ñi fi gën a yàgg. Bon gars yi, tey ñu ñëw wax si beneen cas, le cas de Ngor wala le cas de Doudou la woon, le cas de Ngor. Xaw ma ban malheur moo dal série Adja, parce que je crois que ni bii mooy troisième bi fi génn. Premier bi Madior la woon, deuxième bi Doudou, peut-être Madior amul ampleur bi, deuxième bi Doudou, troisième bi Ngor. Te lépp ay awra la ñuy yónnee ay jigéen, jigéen ñi di leen vilipender. Tout récemment, semaine passée, defoon naa bu Doudou, jox ko ay conseils, conscientiser aussi tamit jeunes yi, ñaax jigéen ñi pour ñu bàyyi yooyu noonu, amul benn njëriñ. Mais je vois que ni muy continuer di am. Kon on peut s'attendre à d'autres acteurs pour ñu mën a wane seeni tat, mooy maanaam jël ko di ko vilipender. Bu dee góor yi bëgg jigéen la, wala xëy na bës bee fi ne, ku nekk foog ni instant yi nii loolu asamaan bu doon wàcc sax nga téye ko, di dem si jigéen ñi di leen goroloo wala whatever. Bu dee jigéen ñi aussi tamit, lan la? Man maa kaa, man maa njëkk, man maa gis taatu diw, ah acteur bii nii, ah kii de mooy loolu, bëgg jigéen la def, ah kii de mooy loolu, yor naa ay taatam. Kon tey Sénégal ñun foofu la ñu toll. Avec ça nit ñi ne du ñu wax, mais est-ce que yéen yaboo lañ ñu? Ñu nekk ci benn dëkk boo xam ne nit day def lu ko neex, comme dëkkub anarchie. Nit ñi jël di def taat yi, bu ñu saagawul, di jël seen taat yi di ko jox nit ñi, di ko vilipender. Ñu gis affaire yi, ñun duñ ci wax. Ci benn jeunesse boo xam ni nañ di bëgg ëllëg mu changer, wala benn réew boo xam ne dañ bëgg ëllëg mu mature, wala benn réew boo xam ne dañ bëgg ëllëg ñu am njëriñ ku ci nekk pour yow ci tamit ak seeni doom. Ngeen ne ñun duñ ci wax, ngeen jàpp ne ñun ñooy juger, ngeen ne ñun suturaal nit ñi. Dañ nekk benn monde boo xam ni boo bëggee sutura, yow yaay suturaal sa bopp. Boo doonee nit koo xam nit ñi dañ la xam, mooy maanaam homme public, yow yaa war a xam nooy taxawee, yow yaa war a xam koy waxal ak kan nga dul waxal, yow yaa war a xam looy wax ak lan nga dul wax, yow yaa war a xam kan ngay fréquenter ak kan nga dul fréquenter. Malheureusement dañ nekk dëkk boo xam ne ñetti ñoo ko téye: siiw, buzz, taat ñoo téye jamono ji Sénégal. Après nag ñuy jël faute yi di ko jox yeneen nit ñoo xam ni Yàlla xam na ni ils sont pas fautifs. Ñi fautif mooy ñi def ak ñi vilipender, mooy maanaam ña ko sekkoon, kii di wane taatam, kee di ko tas. Li tax cas bi xaw a différent ak kaawu Duudu mooy fii ndaw si dafa génn wax, mooy maanaam problème bi yëpp problème iPhone 12 la. Mooy toujours comme ni ma wax rek, affaire de matérialiste, affaire de bëgg dund loo dund. Yow tey bu ñu la joxoon iPhone 12, doo am sax loo ko chargé crédit, parce que crédit boobu da ngay dem ñaanaatu ko. Gel boobu laa wax, buñ la joxee da ngay dem di ñaanaatu crédit. Kon que Duudu may na la iPhone 12, après da ngay dem si keneen mu Ngóor may la crédit, après nga dem si keneen, diw may la lii, diw may la lii, parce que Sénégal jigéen ñi loolu rek la ñuy def. Léegi kon ko moom joxu la iPhone 12 bi, nga ne yow da nga koy vilipender ba pare nag am audace bi naan non, bi may woo cus laa ko woon, tuuti wen laa ko woon, tuuti wen. Loolu la xale bu jigéen bi wax. Sama waa ji génnee bagage yi, ma enregistré ko comme ça, ëllëg si biir bu ma joxul iPhone 12 bi ma tas ko. Où sont les féministes? Où sont les féministes? Où sont les féministes? Lii xeexu féminisme la. Féministes yi ñoo war a xeex li jigéen ñi vilipender bi ñuy def nii. Féministes yi ñoo ko war a xeex comme ni ngeen koy xeexee góor bu vilipender yëfu jigéen. Loolu mooy premier point bi. Deuxième point bi nag, Ngóor tamit wane na bagage am, jaay na ko, Sénégalais yëpp gis nañ ko, waaw, tey nañ ko suñu carte mémoire yi. Après léegi loo leen di jar quoi? Après léegi noo leen di tiimee Sénégalais yi ngeen di wax du ñëppay ñaaxalañ loo.
Man yaakaar naa ne ñi ma gis ci série Adja, ñi nga xam ne joué nañ ci Marodi, ñi nga xam ne dañ ñëwoon pour éduquer, wane valeur de la famille, wane comportement, am na ay nit ñu leen di suivre, wane vie nan lay mel, nit ki nan ngay mel ci sa famille. Ni ngeen joué yëpp, xaw ma ñaata saison ngeen joué ci Adja, c'est comme si joué wu leen fa dara, parce que naw bi leen nit ñi nawoon, respect bi leen nit ñi respecté woon, ñaax ngeen ko. Tey jii nii ku seetaanate Adja du fàttaliku ngóor mi doon def lu neex wala whatever, day xool ngóor mi wane taatam wala duur mi wane taatam wala maajoor ba ka vilipande. Ngeen gañe si lan? Parce que da ngeen am buzz, da ngeen siiw, gel boo leen bëgg doxaan da ngeen koy doxaan, te ngeen xam jamono fu mu toll nii, internet bi nu mu mel, taf taf bagage yi dem. Boo leen mballu, mballu leen en privé. Boo leen ko mënul bàyyi, mballu leen en privé. Ku si nekk si yéen jot na nga takk jabar, muy duudu muy ngóor. Am na yenn daraja yoo xam boo ko amee, il faut être très responsable bu njëkk. Su boobaa yu bëri du la fa fekk, lu bëri laa la wax du la fa fekk. Man dama leen yërëm, barke Yàlla dama leen yërëm, parce que instant nii respect mënatoo leen ko am fenn. Instant yi maa ngi xaar yeneen acteur, yeneen nit yoo xam ne tey jii nii dinaa ñëwaat toogaat di waxtaan. Ça devient répétitif, c'est vrai, xëy na benn partie dafa soof, mais chaque répétition est pédagogique. Il faut que ñu répéter lii nii, waxtaan ak sénégalais yi ba keroog ñuy xam ne am na ñu ñoo xam ni jëmale la kanam. Am gel yi bëri, doxaan doxaan bëri, amul fenn fu mu lay yóbbu, tardement la. Il faut être responsable très tôt. Boo leen mënul takk jabar, ngeen am seen copine, ngeen respecté ko, ngeen màggandoog moom. Marodi nag war nga jël matuwaay, parce que tamit benn maison de production bu prestigieuse nga. Il faut être responsable. Yéen a yor booy, yéen a tutelé booy, parce que grâce à yéen la ñu xam booy. Kon am na yenn affaire yoo xam soo amee réunion dafa war a am, ngeen waxtaan ak nit ñi, laaj ñan ñoo yor. Man su ma sañoon tey jii nii, képp koo xam ne yor nga ay vidéo yoo xam yónnee woon nga ko, nga génnee ne yónnee woon naa, yàlla bu mu génn, parce que staru Sénégal yëpp, acteur yëpp, leer na ma ne ku ci nekk instant yi nii fii dem toogul de, parce que bagage yaa ngi génn rek. Wes Show moom, boo leen bëggee du wax, boo leen bëggee ma noppi, ngeen bàyyi, ngeen xool YouTube bi laay tëj. Bis boo leen bàyyee, YouTube bi laay tëj. Mais malheureusement munoo leen bàyyi, parce que siiw, buzz, tap ormaay, loolu mooy bagage u Sénégal, kenn mënatu ko génnee. En tout cas gars yi, loolu moo nekkoon vidéo bi. Ñu joxante daje ci beneen lomotif wala ci beneen vidéo. King West la woon ak yéen. Wasalaam.
Y'a que nous qui pouvons faire ça, vous, vous pouvez pas. Y'a que nous qui pouvons faire ça, vous, vous pouvez pas. Nga soxor tëmbe sa bee ñu bégee, nga soxor tëmbe sa bee ñu bégee. Y'a que nous qui pouvons faire ça.